Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu fas yéene wax rek ci actualité politique bi ci Sénégal, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di def ay analyse. Li ci gën a fës mooy coalition bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, muy une grande coalition. Dégg ngeen Serigne Moustapha ci déclaration yam, wax na ko, nee na moom dafa fas yéene def benn coalition ak Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ak Parti démocratique sénégalais. Donc nag coalition boobu noonu, man dama koy rafetlu, parce que objectif bi fu mu nekk nii, c'est le départ de Macky Sall. Kon dem leen ngeen bindu ji, yéen ñi nga xam ne amagu leen carte électeur, te bañ a déglu waxu caaxaan yeeg waxu kasaw kasaw yi ñeneen ñi di wax, parce que dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci opposition bi di opposé wulu te duñu ay opposant. Yàgg naa ko wax, yàgg naa leen wax na leen dafa am ay opposants de l'opposition, mooy ñaari cerno yi ma leen doon wax. Xam nga yéen a ngi fàttaliku sama live yi, maa ngi doon wax na leen ñaari cerno yi. Xam nga lan moo leen jàpp? Fiir. Gis nga Sénégal dafa am ñoo xam ne dañoo soxor, dañoo fiir. Buñ su nit ki melee nenn te ñoom meluñ noonu, loolu dafa leen di métti. Lii mooy wane ne ñoom seen Sénégal taxu leen a jóg, intérêt Sénégal intéressé wu leen. Xam nga seen intérêt personnel ci lañ nekk. Yéen a ngi wax ne Macky Sall da ngeen a bëgg mu jógee fi. Ah, nit ñi di oote pour opposition bi nekk benn, Thierno Bocoum taxaw fële di tànqal nit ñi naan ay Ousmane Sonko, Khalifa Sall ak waa PDS, Karim Wade dañuy def deal. Ban deal la ñuy def fii? Benn deal amu fi. Xam nga lan mooy deal bi? Deal bi mooy le départ de Macky Sall mi nga xamante ni dañ ko fal, liggéeyul Sénégal, yàq réew mi, yàq jikko, yàq institution, yàq lépp, yàq réew mi ba réew mi yàqatoo. Loolu mooy objectif bi fu mu nekk nii, loolu mooy deal bi. Su fekkee da ngeen a bëgg Sénégal, dañoo war a nekk benn, ñu ànd di xàccandoor, di dóorandoor. Mais ay nit ñoo xamante ni duñ ànd mukk. Ah, heure bu nit ñi jógee ne dañuy ànd nekk benn rek, di nga gis ñoo xam ne dañuy jóg opposé wu ne ñoom ànduñ, jéem a sikkal affaire bi. Xanaa yéen Macky Sall ngeen di liggéeyal boobu? May leen nit ñi jàmm, ngeen nekk benn, jéem a objectif bi lenn rek la, mooy Macky Sall jógee fi. Ah, mais nit ñi di dajaloo, ñuy taxaw fële di beru naan ay dinaa leen dénoncer, parce que ñun dañ doon dénoncer xaw ma lan lu Idriss Seck doon def, di dénoncer lu Macky Sall di def, di dénoncer Abdoulaye Wade lu mu doon def. Ah, ñële toog fële naan l'anti système retrouve le système. Waa Tribune, Bougane Gueye ak ñi mu àndal, yéen bàyyi leen ni ngeen mel, bàyyi leen ni ngeen mel te ngeen bëgg Sénégal. Coalition bi, su ngeen ci bokkee ak su ngeen ci bokkul yëpp, parti yooyu ñoo ëpp doole ci opposition bi. Yéen amu leen benn poids électoral. May leen nit ñi jàmm te ngeen jéem a nekk benn. Ah, lan ngeen gëm lan? Ah, ay nit ñoo xam ne duñ ànd mukk. Heure bu nit ñi jógee dañuy ànd, dinañ jéem a jóg yàq affaire bi. Xanaa yéen kon Macky Sall ngeen di liggéeyal à la fin? Ah, mais dafa am yoo xamante ni dafa rafetul quoi. Ah, ay nit ñoo xamante ni ay intérêt personnel, ay calcul politique, ay soxorante seen biir. Bu Yàlla tànnee kenn may ko, ñu ne lii du fi amee. Ah, di fiir ci ay Ousmane Sonko, lan la? Lan mooy affaire bi? Xanaa yéen gëmu leen Sénégal wala gëmu leen changement wu Sénégal? Ah, Ousmane Sonko nu mu mel, Yàlla moo ko ko def. Su ngeen bëggee noppal, da ngeen di nangu lool. Élection locale lañ jëm ak législative. Gis ngeen Macky Sall, fichier électoral bi la téye, def ci lu ko neex, respecté wul calendrier électoral bi. Boobu ba léegi mu ngi war a organiser ay élection, ah, organiser wul lépp, ay calcul lay def. Ah, lu tax ñu gagné Macky Sall mooy ñu def coalition boo xamante ni coalition bu mag lay nekk, gëmloo Sénégalais yi ne leen Macky Sall daf fi war a jógee, parce que Macky Sall dafa yàq réew mi. Te bu ngeen dof dofloo ba Macky Sall gagné élection locale yi ak élection législative ba amaat majorité Assemblée nationale, troisième mandat bi mu bëgg daf koy forcer jàllale ko. Su boobaa gis nga constitution bi, article 27 bi lay dem changer ji ko Assemblée nationale, comme ni ko Ablaye Wade defee woon. Xam nga Ablaye Wade dañ ko faloon ci 5 ans, deuxième mandat bi mu amee intention pour am troisième mandat, dafa demaat Assemblée nationale, utiliser majorité bi, changer 5 ans yi def ko 7 ans, jëlee ko quinquennat yóbbuwaat ko septennat. Yéen a ngi fàttaliku lool. Buñ dof dofloo nag, ah, ba sàgganee élection locale yi. Élection locale yi dafa am solo, parce que élection locale yi ak législative yi moom mooy premier tour élection présidentielle yi. Il faut que ñu gagner Macky Sall ci localité yu gën a mag, te loolu il faut qu'on soit unis, nekk benn. C'est l'union qui fait la force. Te bàyyi ay fiirante beeg soxorante bi. Ñun Sénégal.
Moom la ñu war a jiital, intérêt Sénégal la ñu war a jiital te bàyyi suñu intérêt. Am na ñoo xam ne nag c'est des leaders naturels, ay leaders naturels lañ, dañ leen ko war a accepter quoi. Ah, mais Thierno Bocoum, man dama ko yàgg a soupçonné, moo Thierno Alassane Sall quoi. Kenn xamut lan lañ bëgg. Déthié Fall taxaw fële ne moom xamut coalition bi, coalition lan la. Ah, Aïda Mbodj tamit même chose. Mais lan mooy seen problème? Yéen xanaa waxu la ne da ngeen a bëgg Macky Sall jógee fi. Su ngeen dispersé woo, est-ce que Macky Sall dina fi jógee? Mbooloo mooy doole. Dem leen ngeen ànd ak gars yi ngeen liggéey. Su fekkee da ngeen a bëgg réellement un vrai changement, su fekkee da ngeen a bëgg Macky Sall jógee fi, il faut ngeen booloo nekk benn. Mais chaque jour da ngeen di prôné ne opposition bi dañoo war a nekk benn. Bu opposition bi di waxtaan dañoo war a nekk benn, ngeen ne yéen bokk leen. Aïda Mbodj war na nekk di classe waa PDS tam nekkoon foofu. PS la njëkkoon a nekk, PS daanu, mu dem transhumé ci Abdoulaye Wade, ñëwati nar a ŋàññi coalition bi. Lan moo tax? Lan moo nekk ci coalition bi? Bu leen déglu nit ñi di leen di wax naan ay waxu ay système. Système bi pratique la, du ay nit. Système bi pratique la, du ay nit. Ousmane Sonko mi nga xamante ni anti système la, système bu muy wax ne moo fi nekk 1960 ba léegi, nit mënoon naa nekk ci système bi toog ba mu yàgg ne damaa bëgg a soppeeku. Ñaata nit ñoo fi nekk mandikat, di mandi, di tëdd ci mbedd mi, di drogué wu, ah, ñii di agressé, ñii di quinze, toog ba mu yàgg ñu reconvertir ou changer. Ah, mais ñaata ñaata yoon ngeen gis loolu ci àdduna bi? Ñu bëri dañuy dem ba mu yàgg ñu repentiru. Mais nit mën nga nekk ci benn mauvais système, ah, ba mu yàgg nga toog ba mu yàgg gis Ousmane Sonko di incarner lu bees, ne système bi dafa war a changer, nga gis ci sa bopp, mais nga ñëw rejoindre Ousmane Sonko ne kat man wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko li ma nekkoon, ah, nekkul lu baax, mais li nga oote nii gëm naa ne mooy lu baax, lu gëm naa ne suñ si nekkee réew mi mën naa jëm kanam. Ñaata yoon lay nit di nekk ci dara, nekk ci, nekk ci ba mu yàgg ne man, ah, man kat damaa réeroon, wax dëgg Yàlla nekk mu woon ci dëgg, reconnaître ne moom nekk lu mu nekkoon baaxul, après mu soppeeku. Ah, ñaata yoon ngeen gis nit ku dem di dem di dem di dem ba mu yàgg mu soppeeku? Àdduna noonu la. Kon système bi, bu leen kenn gëmloo di yàq seen xel naan ci ay nit ñi la, pratique la, jëfin la. Jëfin bi mooy système bu bon bi, te jëfin boobu war na fi mën a dëñ. Dem leen ngeen bindu ji ci liste électorale yi. Ku amul carte électeur, surtout primo votant yi, dem leen ngeen préparer seen ay carte, ngeen dem ci commission yi ngeen bindu. Ñi nga xam dañoo bind ci seen carte d'identité ne mënuñoo voter, ne peut pas voter, jël leen seen certificat de domicile ci chef de quartier ba, dem mairie ut ci certificat résidence, dem ci commission yóbbaale seen photocopie carte d'identité. Ñi nga xam dañoo bëgg a changer lieu de vote tamit, même chose, ñu def loolu. Ñi nga xam dañoo soxla ay extrait de naissance, insister leen ngeen dem ci état civil yi. Am na ay maire yu Benno Bokk Yaakaar yoo xamante ni dañoo jege Macky Sall, dégg naa dañuy tëj seen ay état civil ne duñ ko jox ay primo votant, bëgg leen a xañ pour ñu voter, parce que xam nañ ne ñooñ duñ leen voter. Yeewu leen, ñun changement lañ bëgg. Nous voulons le départ de Macky Sall immédiatement à la tête du pouvoir. Ñu bëri ñu ngi koy ngemb di ko jàppale pour mu toog fi def fi troisième mandat, te loolu mënta nekk. Dégg ngeen sëñ Moustapha li mu ci wax. Ku nekk na la jaral lu nekk. Affaire bi du ay dañoo bañ Macky Sall wala dara. Ñun bañuñ Macky Sall, contre uñ Macky Sall, mais xam nga affaire bi lan la? Mooy ne constitution bi moo wax ne le mandat présidentiel est de 5 ans, renouvelable une fois, et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Te Macky Sall bi mu ñëwee dafa revoir, daf ko réviser en 2016 mars. Moom moo ci yokk nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Forcer nit ñi pour ñu voter oui te jaru ko woon. Ñëpp jàpp ne il est de bonne foi. Mu dem ba mu yàgg bëgg a jàppee Sénégal comme Côte d'Ivoire wala Guinée, parce que Alassane Ouattara forcé na def troisième mandat. Ah, beneen paa ba nu mu tuddati sax, Alpha Condé, forcé na def troisième mandat. Guinée ak Côte d'Ivoire du Sénégal. Réalité socioculturelle du benn. Denis Sassou Nguesso bi mu def référence, nga xam ne du référence, nga xam ne moo koy conseillé, ah, kooku nga xam ne dictateur bu mag la, ni mu def Congo toog fa, ah, noot waa Congo, moom loolu lay roy, jàpp ne war na ko mën def waa Sénégal. Te loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Bu ko kenn nangu, bu kenn nangu ku la xoqatal. Réew mi ñun ñoo ko moom, dañ ko yëkkati teg ko ci ay loxoom, waxaaleeg moom ñaari mandat. Bu ñu bëggee récupérer suñu réew, nañ am suñu fulla ak suñu fayda, dem récupérer suñu carte, fexe am suñu carte. Carte boobu noonu, kooku mooy suñu arme, arme bu pacifique la boo xam ne moom la ñuy dem voter massivement, jëlee fi ki nga xamante ni Ñun ñoo ko fi tegoon, parce que su fekkee daf ñoo bëgg a jaay doole, nañ ko wan ne ko ñun ñoo la ëpp doole, parce que peuple bi moom rek moom moo souverain, seul le peuple est souverain. Ku fiy toog di jaay doole nag, foog ne yow da ngaa am doole, peuple bi bu ko nangoo rek mooy ne dafa ñàkk fayda, dafa faible. Nañ booloo nekk benn, yéenante jàmm, bëggante, bàyyi soxorante bi, defar suñu réew mu avancer, nit ñi mën ñu respecter. Les pays les plus développés du monde, ah, c'est les pays les plus respectés. Réew yi nga xamante dañ leen respecté ba suñu ay xale di jël gaal di dem di ci dugg ji, réew yooyu noonu dañoo liggéey seen réew, jub, bëgg réew mi, moo tax réew ma avancé. Waaye ay soxorante, ah, ay nit ki mel nii nga ne man kii nu mel, man maa ko waroon a mel. Yow yaa ngi Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, boo ko nanguwul da ngay sonal sa bopp, mënoo fexe ba mel noonu. Fu mu nekk nii, ñoom ñi nga xam dañ nee nañ dañoo bañ a bokk ci coalition bi, dañoo bëgg a jaxase Sénégalais yi fu mu nekk nii ak Ousmane Sonko, jaxase Sénégalais ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias ak waa PDS yi. Su ko defee ñu récupérer li ñoom Ousmane Sonko waroon a am ak ñoom Khalifa Sall ak ñoom Barthélémy Dias ak ñoom waa PDS. Loolu mënta nekk. Gis nga, lii dafa nekk loo xamante ni lu naturel la. Mënu leen fexe ba génnee xolu xale yi, jeunesse bi, ci génnee ci Ousmane Sonko. Loolu mënta nekk. Da ngeen di sonal seen bopp, bàyyi leen seen calcul politique yi ngeen nekkee te ngeen jiital intérêt réew mi. Su fekkee réew mi moo leen tax a jóg, wane leen ne réew mi moo leen tax a jóg.